Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu, leen ziar, leen baal àq, di leen ko baalu, dellu si waat suba bu barkeel bi leen ci sunu téere bi Tanqiihul Qawl bi Sarhi Lubaabil Hadis. Ñu ngi dellu si waat ci sunu téere bi ci buntu baabu salaasuun, fanweereel buntu bi fi fadilatil waalidayn, dafa wax ci ngëneelu ñaari waajur. Waaw, ngëneelu ñaari waajur, maanaam fonk ñaari waajur. Yàlla bëgg na ko fonk ay waajuram lool, ndax bi mu ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu rek wa bil waalidayni ihsaanan la si tegoon. Waaw, looy fonk lu ne njëkkal ci say waajur, dog see teg keneen wala toog see toog ñeneen wala leneen. Waaye boo ginnaawale say ñaari waajur yi la sukk jur, dundal la, yar la ba nga màgg, bàyyi leen gannaaw, toppatoo leen, yow ñi ku dugg safara nga dugg, ku duggul nga dugg. Loolu moom sikk amul si loolu. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam qaala ridal rabbi fi ridal waali, nee na ngërëmu Yàlla daal mu ngi ci ngërëmu ñaari waajur. Wa saxtullahi fi saxtil waalidi, ngërëmu ñaar merug Yàlla mu ngi ci merug ñaari waajur. Sa ñaari waajur bu ñu la mere, xamal ne Yàlla mere na la. Loolu moom sikk amul si loolu. Waaw, xale yi léegi nag moom tabaarakàlla respecté wuñu parents yi dara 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 dara. Moo tax leen dal kenn du ko xam. Yal na Yàlla yërëm leen, yërëm ñu rek. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent nee na birru abaakum tabarrakum abnaakum, baax leen ci seen waajur, seen doom bu ñu ñëwee tamit bu màggee ñi baax si yéen rek. Waaw, déggal leen seen waajur, seen doom bu ñëwee déggal leen. Waaye ku déggalul waajuram, bëggul ñaajuram, bu doomam moom it na préparé ay doom bu ñu ñëwee rek lu ko yées lañ koy def. Wa ifu taifu nisaakum, na ngeen moytu jabar jàmbur yi, ñu moytu seeni jabar. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Ku fi baxul jabar jàmbur, kenn du fi bax sa jabar de. Loolu moom sikk amu si, mu ngoog lépptoo faytoo la rek. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonentu nee na man asbaha wa lahu abawaani radiyaani anhu, nee na ku yeewu ab ñaari waajur ñu gërëm ko, aw ahaduhuma wala kenn la dese ko ku gërëm ko, futihat lahu abwaabul janna, ñu ubbil ko buntu aljanna yi. Allah ndeysaan. Wa man amsa wa lahu abawaani saaxidaani alayhi, képp ku fi am ñaari waajur mu mën a ku guddee, maanaam ku dem ba dugg ci guddi, mu am ñaari waajur ñu mere ko, wala aw ahadu wala kenn si ñoom ñu mere ko, futihat lahu abwaabu jahannam, moom comme dañ koy ubbil bunt safari rek, ëllëg yam xiyaam moom bu ñëwee rek dugg rek. Moo tax mbokk yi dañuy dellu si waat ci waajur yi. Sëriñ baax na de, waaye nañu jiital waajur yi ba noppi doog see teg sëriñ. Wax nga noonu, loolu mooy dëgg, mooy fulla. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na ida kunta fi salaati fa daaka abuka fa ajibhu wa in daatka ummuka fa ajibha. Nee na su fekkee da ngaa nekk si julli, bu dee julli farata ak naafile moo si bokk yem nag, bu la sa papa wooyee daggal julli bi nga ne wuy ji ko, bu la sa yaay woowee daggal julli bi nga ne wuy ji ko. Waaw, loolu xam nga ne tuuti wut lu toll ni julli nga xamante ne bii dafa ponk bokk ci ponk lislaam yi, ñu ne la ba sa waajur woowee na nga ko dagg dem wuy ji ko. Kooku tabaarakàlla. Am na nag ñiy def sharxu dañuy wax ne wa taxrumul ijaabatul walidayni fil fardi wa tabtulu salaatu biha mutlaqan. Waaw, dëgg la, waaye nag sawaun kaana fi nafli aw fi naafil. Waaye nag li am solo ba am solo daal mooy gannaaw yonente bee ko wax, loolu moom nañ ci bàyyi xel rek, mu ngoog. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man aza walidayhi aw aza ahaduhuma yadxulu naar. Nee na képp ku mooy ñaari waajuram wala maanaam ku sonal ñaari waajuram, teg leen fitna rek, fitnaal ñaari waajuram kenn wala kenn si ñoom, dana dugg safara de. Yadxulu naara, day dugg safara, yàlla nañ ci àll musal. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam hikaayatu anillah, loolu nag Yàlla yonent bi da koo wax ngir maanaam toppandoo ci Yàlla, ndax Yàlla moo waxoon loolu. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na birru walidayni kafaaratu lil kabaar, nee na baax si say ñaari waajur, déggal say ñaari waajur dalay effacer say bàkkaar yu mag yi nga doon def. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na man tawadda taaman tayiban fi baytihi akalahu duna walidayhi haramahu llahu taala lazizata taamil janna. Nee na képp ku teg ñam bu neex ci biir néegam lekk ko moom dong, bàyyi ñaari waajuram lekkuñu si, moom it ëllëg yawma xiyaam Yàlla da koy tere du lekk ci bànneexu ñamu aljanna yi.
Waaw, mooy fulla di. Wa sallallahu sallam, yonent bi nee na man baata shaabaanan rayyaanan wa ahadu walidayni jawaanun aw atshaanun hushira lahu Allah yawma alqiyamati jawaanan wa atsaanan te walam yastaxi llahu min azabihi yawma alqiyama. Nee na képp ku fanaan guddi lekk suur naan, lekk ba suur naan ba màndi, ñaari waajurum xiif mar, moom ëllëg yawma xiyaam Yàlla bu koy fànq di koy boole, koy boole ñi xiif ñi ak ñu mar ña, te Yàlla du rus mukk di koy mbugal ëllëg yawma xiyaam. Loolu ñu bàyyi ci xel, yàlla nañ si Yàlla boole musal. Wa qaala sallallahu sallam, yonent bi ne man rafaa yadahu li yadriba ahadu walidayhi xullat yadahu yawma qiyaama. Képp ku yëkkati loxoom ngir bëgg a dóor ñaari waajurum wala kenn si ñoom, Yàlla day aj loxo bi ilaa ci baat bi, te du yem foofu de, du yem foofu de, maslulatan, Yàlla day wowal loxo, maanaam da koy paralyser loo. Waaw, yëkkati la wax de, yëkkati rek bëgg a dóor ñaari waajuram. Fa qaalu, ñu ne ko yaa rasulullahi wa in darabahuma, su leen dóoree nag, bu dóoree ñaari waajuram wala kenn si ñoom nag, mu ne taqdaw yaduhu qabla an yajuuz ala siraat tadribuhu al malaikata. Nee na loxo, ñaari loxo yi dañ ko naan tappit dagg, malaaka yi koy dagg lu jiitu muy romb siraat, bala muy romb siraat la ñuy dagg ñaari loxo yi. Loolu musiba la, dugg biir aljana amul ay loxo looy lekkee, loolu kooku du dugg aljana sax, xanaa siraat bu xanaa day jàll dem safara sax de. Yal na Yàlla boole musal, yal na Yàlla yërëm jàppale nu, yal na Yàlla may ñu respecté waajur yi bu baax a baax a baax, ndax ñoom ñu indi fii ci àdduna nag wax dëgg Yàlla. Waaw, koy respecté jiitale say waajur, doog see teg nag leneen loo ci teg wala keneen koo ci teg. Yal na Yàlla defal dégg topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.